Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk seen affiche, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di waajal bés bu am mag, bés bu am solo, bés boo xamante ni làmb du ko fàtte. Mu war a am dimanche 16 février, Arène nationale. Baye Ndiaye lañ ci àndal, borom Albourakh Events. Combat bu rëy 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 rëy, ñaari mbër yi keroog ñu def seen jàkkaarloo diggante Ama Baldé ak Franc. Malheureusement ñoom ñaar jotuñu waxante ndax bruit bi nga xamante ne créé nañ ko foofu noonu, tension bi monté. Combat bi moo toll noonu, waaye yemuñu ci, am na yeneen combat yoo xamante ne war na am ci bés boobu noonu, ndax combat spécial bi nga war a dox ci diggante Liss Ndiago ak Lac Rose. Tey dañu war a waxtaan ak Franc ci li nga xamante ne moom moo xewoon keroog, li mu waajal digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Franc, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Xam nga, di nuyu mbokku internet Lutte TV yëpp. Xam nga, ba ma sante Yàlla, ginnaaw ba ma sante Yàlla, sant Yesu Christa ak Maman Marie, xam nga, di ñaanal suma yaay, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan bu mu fekkee njëriñ ak maman yëpp. Yàlla nañu fekkee suñu njëriñu doom yi. Aussi tamit di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi te feebar ak ñi nekk ci kër yi feebar, Yàlla na leen Yàlla may wér. Aussi tamit di ñaanal ñi caabi féetee ginnaaw, Yàlla na leen caabi féetee kanam, bañ fa delluwaat. Di ñaanal képp ku génn àdduna rek, Yàlla na suñu borom yërëm. Maa ngi ñaanal suma pap fu mu tëdd, Yàlla na ko suñu borom yërëm ak bépp waajur daal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal ñëpp. Waaw, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di ziar ñëpp, waaw.
Franc, ci làmbi golo nga jëm. Boo ko déggul, sa adversaire moo ko wax. Génn ku génn rek nga fàdd, xam nga làmbi golo, xam nga làmbi bukki. Lu génn rek da ngay fàdd. Combat bi sa adversaire fàdd la nar andi leen.
Fàdd la nar a indi.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy xaar. Xam nga, ñoom dama am benn remarque bu ma def quoi, am ñoom seen bruit dafa bari trop.
Ñoom ñaar.
Waaw, ñi may bëreel moo tax may wax, seen bruit dafa bari. Te man bu fekkee ñoom côté boobu la ñu yaakaar pour bëgg ma piéger wala ñu bëgg ma ci dugal, man ñoom nañu tëdd te nelaw. Man loolu defuma dara, defuma ni chaud ni froid, ndax làmb moo coow a ànd, comprendre nga? Mais bu fekkee yow xamoo nit ki, nga foog ne yow affaire yooyu moo koy jéem a kii, non. Amaana sax tey bu ñu ñëwoon sax ak benn tempo bi, peut-être mën nañ ma gagner quoi, mais comme foofu ñu may dugal noonu, loolu baaxul ci ñoom, day gën a métti ci ñoom quoi.
Mën nañ la gagner ci face à face, ci ay wax nga wax wala gagner jour ji?
Non, maanaam comme xam nga ñu ngi ñëw pour remplir suñu contrat.
Waaw.
Ñu ñëw doo leen xam ma, am na yoo xam ne war na gën a mën a civiliser quoi, parce que ñëpp ñu ngi ñu doon xaar di ñu déglu. Xam nga, war na gën a mën a jekk ñu taxaw wax askan bi dégg, jox leen rendez-vous. Ah, mais pas ñëw fii ay xam nga na dafa xaw a benn instant dafa xaw a tilim quoi ci kiiwu làmb, image policier yi daw kii la tamit, homme de tenue mel ni da nga am loo dafa xaw a salte quoi. Waaw.
Mais loolu Franc, bu fekkee daf la teel a naqari nii sa waay, est-ce que du xam ne am na fu ma laal Franc damay continuer noonu? Est-ce que du fasul yéene continuer noonu?
Non, ma ne ñoom bu fekkee pour loolu la.
Waaw.
Loolu noonu.
Boobu doxul.
Waaw, loolu doxul. Loolu maanaam bu ñu fekkoon dañoo ñëw sax dal, Man boobu mun nañ ma gagné. Mais comme foofu ñu ko teg, du foofu.
Te da nga leen di fekk ci terrain boobu.
Waaw, non, loolu bu ñu fa duggee dama leen di bàcc bàcc yu métti, te sax noonu lay demee. Bàcc bàcc yu métti.
Mais adversaire la boo xamante ni, comme ni ma ko waxee, comme moom ni mu ko waxee, mënoon na am beneen mbër bu mu bëreel bu dul Franc. Laaj bi mu la laaj tamit, est-ce que toog nga waxtaan ci ak say mbokk, kii lan la yaakaar ba tax mu ne nañ ma jox Franc?
Non, tooguma ci, laajte wu ma ci kenn. Xam nga nit moom bu la xasee ba tëkku, man li ma jàpp na taxaw assumer, taxaw amul di nga arbitre sifflé nga taxaw dër. Man loolu laa gis quoi, na taxaw dër, dinañ bëre bëre bu neex te duñ fa yàggal amateur yi.
Mais adversaire bi nga am nekkul adversaire buy dër de, adversaire boo xamante ne bu loxo arbitre wàccee day dox, da doon dox di dox di dal ci kaw ay adversaire am, ba arbitre sifflé mu def na mu doon.
Waaw, est-ce que ñooñu mu doon dox noonu ak man benn la tamit quoi? Est-ce que dina def loolu?
Loolu kay yow laa koy laaj ndax benn la.
Waaw, moom damay laaj, xam nga dañuy waxtaan. Est-ce que ñooñu mu doon dox seen kaw ak man benn la?
Delluwaat naa la question bi.
Est-ce que
ndax yow ak Gris Bordeaux benn la? Ndax yow ak Malick Niang?
Non, duñu benn.
Ndax yow ak Tapha Tine?
Duñu benn.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne
Duñu benn. Tey boo waxee ñooñu ñoo ma sut, te ñooñu ñoo ma gën a féetee mag, man booy laa.
Te booy bi am na lu mu war a.
Ah.
War na mën a def différence.
Waaw, loolu non, may def différence nga war a mën na booy bi du ay caaxaan de. Waaw, teg teggi rek. Waaw, dama la koy sabañ de, li ngay bañ foofu laay jëm ak yow de. Waaw.
Keroog song na la. Keroog.
Waaw.
Ñëw na attaqué si la. Fekk la nga taxaw, mu ñëw attaqué la ñetti yoon. Am na ñu ni tamit Franc foofu dafa wane signe de faiblesse benn instant, waroon na dagg moom tamit ay langam fekk ci Ama Baldé. Est-ce que bu fekkoon defaat la dina demee noonu?
Pourtant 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 ba ma ñëwee, ñu bëri sax dañ maa mere, ñu bëri dañ maa ne ma waroo fi nekk di def yenn yi, ñu bëri loolu lañ ma wax. Mais làmb la, dañ doon neexal tamit aussi, comprendre nga? Mais loolu muy def noonu, xëy na loolu la ci am. Ay bàyyi ba loolu la am ci làmb ji de. Maay bàyyi ba Loolu la ci am.
Soo bi muy def nii.
Ñoom na leen teel a bégal rek ay supporteram, loolu lay def nii de. Mais maa ngi bàyyi ba arbitre ne pip ba génn suñu diggante mu xool.
Li nga waxoon yaa ngi ci 30 secondes.
Si maa ngi ci kay, tey laa ci gën a nekk Lamine. Lamine, tey laa ci gën a nekk. Des fois sax ma dégg ay chroniqueur di wax ay lii, ay lii lii nii. Ñooñu bëriwuñu combat bi de. Combat bi man maa koy bëre, combat bi kenn bëreewu ko, man mii maa koy bëre. Ay gañe na ko fii wala nii ak nii, baar bi sifflé, baar bi sifflé, dina xam ne ñooñu mu doon bëreel ak man mi bokkuñu. Lu leer laa la wax, Lamine.
Dafa am looy bàyyi xel ci wax yi wala dafa am looy bàyyi xel ci Ama Baldé?
Non, en fait xam nga fii dëkk bi dañoo toll dëkk boo xam ne fu mu toll nii dafa naqare waxee. Xam nga, te souvent man su ma kiiwee yenn yi da ngay dégg kii naan dafa warul def lii, dafa xam nga loolu kese la. Mais suñu dañoo contrat moo ñu boole. Dinaa ko neexal ba mu neex nag, mais nag bu arbitre bi génnee géew bi dinaa ko teg lu métti.
Moo Ama Baldé.
Waaw, lu ko góor musta teg.
Ci 30 secondes mën nga ko teg lu ko góor musul teg. 30 secondes gaaw na de.
Man keroog foofu noonu fi ñu nekkoon noonu rek.
Waaw.
Arbitre bu fa nekkoon jël am na.
Bi nga ko dewee song ci.
Foofu noonu rek lu ma neex gis naa fa, lu ma neex def naa ko fa. Moo tax sax su ma neexoon damay def nii yëkkati sànni.
Foofu mënoon nga ko yéen.
Mu jeune mais arbitre nekk fa, boo ko daanee doo am sens, bàyyil bu arbitre sifflé.
Mais keroog loolu nga gis, loolu nga ko def noonu, gisuñu ko nga koy bëree arena.
Ah.
Di tibb ay tànk ak yooyu.
Waaw, xam nga làmb moom mooy li may wax chaque jour rek, kenn mënu ko, kenn mënul jàpp ne làmb tey fii lay jeexee. Boo ko xaaree fii suba mu ñëwee ne, comprendre nga? Mais man ak li ma liggéey, Lamine, waa ji bu taxee li ma bëgg a def rek laa koy def, dem sama yoon.
Kon Ama Baldé yow yaa koy diriger.
Maay diriger, maay bëre, maay daan bu soobee Yàlla.
Bi ngeen poñante, lan ngeen waxante foofu?
Non, yëpp da doon Waaw, non, da doon PC quoi, yooyu noonu xam nga rek.
Poñante ngeen poñante bu yàgg ah. Doon natt.
Waaw, yëpp yooyu noonu, mais balaa muy gën a neex arbitre ni génn suñu diggante rek. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér, Yàlla may ma wér ba arbitre génn suñu diggante.
À un mois du combat, entraînement yi nan lay demee? Est-ce que dafa day continuer di intense wala da ngeen di wàññi rythme bi?
Waaw, instant bi moom, parce que li gënoon métti moom xam nga mu ngi jàll na quoi. Instant bi ñu ngi def ay dañuy zëmbale rek di Yee xol bi, daw ay def ay footing. Waaw, ci yooyu lañ nekk quoi.
Moment yi contact bi ngeen di gën a privilégié, xeex bi?
Waaw, ñu ngi def contact, ñu ngi def boxe, ñu ngi def cardio aussi, ñu ngi travail souplesse.
Parce que gis naa keroog bi nga ñëwee tamit doon nga tax ne ay gauche droite.
Waaw.
Dafa mel na nga bëgg a wane beneen facette.
Lamine, yooyu mënul ñàkk ci combat bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba arbitre génn suñu diggante. Combat bi, loolu mënu ci ñàkk.
Da nga bëgg a xeex ak.
Ñoom fépp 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 foo xam ne ñoom par nañ fa, man taxaw naa di leen xaar.
Sur tous les plans.
Làmb bi sama làmb la.
Sa diggante Ama Baldé.
Waaw, sama làmb la.
Le 16 février.
Xoolal, maa ngi ciy dégg ay kii gi bu ñu man rek mën naa ko dem gérer ji, te dama koy dem gérer ji.
Yow nañ la gérer ci kaw rek.
Déggoo ma de, làmb ji laa, man sama làmb la, man maa koy dem gérer ji, ñëw indi ko parcelle, victoire bi bu soobee Yàlla.
Yéen a bokk Guinée de, xaw ma Guinée Bissau nga dëkk moom, xaw ma Conakry.
Non.
Góor soog jëloon naa ko fi mu ne ma boo demee ba jëli butéelu tiir yi ba ñëw. Ma fàtte dëkk ba sax.
Basara.
Basara. Même Franc. Ki ngay bëre tamit dafa am ay mbokk Basara. Xaw ma Basara, xaw ma.
Ki may bëre dafa am.
Amul mbokk, ay mbokk Basara.
Basara.
Koyada.
Non. En fait man njaago laa. Njaago laa ci ndey ak ci baay. Comprendre nga? Ci occasion bi profité di woo suma mbokku njaago yi bu baax. Xam nga, di leen woo ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu waa Guinée tamit, Gambie, Casamance, fépp koo xam ne yaa ngi bëgg Franc, xam nga, maa ngi lay woo ci combat bi, rawatina tamit aussi suma mbokk séeréer yi. Fayaako, xam nga, Diouroup, Djilass, Diofior, Joal, waaw, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Mel ni sama ñoom grand, ñoom Edou, Edouard.
Dimle.
Xam nga, waa Dimle jox ñoom Dadi Camara, xam nga, ak ñoom Aziz, ñoom Modou Jox. Waaw, sama gars yi ñëpp ñu ci jàpp, grand yi, waaw, waa Njong aussi tam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di leen ak Camp Ndiaye ak ñoom Jean Ñilaan.
Ñooñu ay lan la ñu ngi fi?
Non, samay grand lañu, parce que su ma amee làmb dañuy si jàpp, xam nga, dañuy génne seen moyen di ma jox. Ñi ci dem, xam nga, lu waay mën a def rek pour ñu am ndam rek, ñoom dañ ciy dox.
Am na ñuy wax ni Franc
di dem tam ba Nangaan, xam nga, di nuyu grand laay ñombar.
Laay ñombar.
Waaw, di nuyu waa Nangaan yëpp. Waaw, waa Jirndat aussi tam ñu ngi leen nuyu.
Am na ñuy wax ni Ama Baldé musul ñàkk combat boo xamante ne du ci favori. Ndax loolu tamit wax yooyu du ay.
Musul ñàkk combat boo xam ne.
Nekku ci favori.
Maanaam moom mooy favori wala?
Bu ñu nee moom du favori rek.
Waaw.
Combat yooyu day ñëw def exploit.
Non, lamb bi moom mooy li ma lay wax rek. Lamb bi moom sama lamb la, Lamine. Dama ko téye en main. Te bu arbitre bu sifflé laay wane loolu. Jarul wax ji di bëri de, ay nii déedéet.
Même waa Pikine yi, am na ñuy wax ne ko mën a bëri Ama Baldé, Sénégal yëpp mën nañ ko nangu ci combat bi bu fekkee teggi woo tànk ci la nga doon def.
Waaw, même maa ngi nuyu tam waa Sibassor bu baax a baax, maa leen nuyu. Mais Lamine, nee nañ mën a bëre.
Ama Baldé mën na feeñ ci combat bi su fekkee yow li nga doon def changé woo ci virgule.
Waaw, baax na, incha Allah, comme dina feeñ, mën a bëreem dina feeñ, am problème.
Ndax la nga daan def ngay def.
Non, man kay ndox du bàyyi yoonam, tout droit rek, ah oui.
Yow ak waa Pikine ba Pikine jeex.
Waaye yow Lamine, lamb bi sama lamb la, Lamine.
Lan ngay wax tey waa diaspora bi, ñi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan ci seen affiche, ak ñi nga xamante ne ñoo ngi Sénégal mais duñu dem stade, parce que stade bi xam naa ne yaakaar naa balaa 16h moom, Parcelles ak Pikine danañ ko feesal, Diamaguène ak Fass.
Waaw, aussi tamit xam nga di nuyu, ndax man demoon naa ci diaspora bi préparé yu. Xam nga, di nuyu waa Belgique. Sama grand Khalifa Sankare Séri Maam Kumba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak ñoom Moustapha, xam nga, maa ngi leen nuyu. Aussi tam di ñëw ba France, di nuyu ku ci mel ni Mara Gaye, maa ngi koy nuyu bu baax moom ak soxnam. Aussi itam di nuyu Théo ak suma grande sœur muy foofu, da koy wax Aimé ak jëkkëram les Cissé, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Issa Dieng, maa ngi koy nuyu, sama boy bu baax, sama jantal boy. Mais nag kii nag dama koy beral nuyoo, kii mooy nuyu nii, muy Mohamed si boy Pulo. Kooku moom xam nga muy sama benn boy, xam nga, sama copain, sama gain, muy jantal boy. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak ñi fa nekk ñëpp, Yàlla defal leen sutura. Ak ñoom Ousmane Fall borom Inter 14, waaw, man tam moom maa ngi koy nuyu bu baax. Aussi tamit je salue mon coach, coach Tima depuis one la One Air, vraiment big up waaye.
Aywa, lan nga leen wax ñu dem jënd?
Aussi tamit di nuyu waaye coach Jabon tamit ñu ngi koy nuyu. Coach Jams ñu ngi koy nuyu, xam nga. Waaw, di leen wax ñu dem seen affiche.
Waaw.
Seen affiche, Seen affiche ngeen jënd code yi. Waaye.
Di nga leen bëggal daal.
Waaw, non, loolu kay ñoo ko fa am. Loolu kay jeex na.
Kontaan naa ci yow.
Waaye Lamine, maa la gën a kontaan. Di nuyu tam Goro Sock bi ma àndal. Xam nga boobu ba léegi ñu ngi ci préparation yi. Moom sama waay la quoi, di ko ñaar Yàlla defal ko carrière bu mucc ayib, moo xam lépp lu mu bëgg Yàlla na ko suñu Borom defaral. Di tamit di nuyu fi ma doon njëkk commencé mooy nuyu tamit suma président écurie, muy maam Père Ba. Xam nga maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di nuyu aussi tamit ñoom Mansour Ba. Xam nga ak tout le staff de Jàmbaar, ñu ngi leen nuyu bu baax ak mbër yi fa nekk yëpp. Muy coach yi, coach Suko Lato. Suñu grand poisson tamit ñu ngi koy nuyu. Respect président. Modou Xarañ Lo.
Président.
Waaw, ñu ngi
président daa mel combat bi ñor na ko de sa combat.
Président. Waaw, moom nekkul suñu xarit. Lamine. Suñu grand frère la.
Seen kilifa la.
Suñu grand frère la. Maanaam bu gisee loo xam ne day naan li baaxul, da leen woo, ñëw woo, toog waxtaan, ne la li baaxul, buñ ko def. Xam nga te tamit booy wax ak moom, góor soog ak nii affaire yi coow lu muy bëri bëri wala nga kii, soo ko boo amee combat yi moom, sooy wax ak moom da lay déglu, da lay déglu, day déglu li ngay wax quoi. Te bu ko neexoon du ko def. Ndax moo ñu mag foofu te moo ñu day bu mu am ci làmb, ñun amuñu ko. Mais sooy wax ak moom dina la déglu, xam ma jox la sa wàccuwaay. Ndax loolu rek dafa neex ci xol aussi tamit.
Dëgg la.
Waaw, mais à part ça di ziar ñëpp. Parcelles Assainies.
Dafa daanoon Ama Baldé te Ama kenn dégg nga ko keroog, am na message bu mu lancé. Nee na ñoom Balde ay Balde Balde lañ, dañoo mën revanche. Revanche day jël si de.
Lamine.
Waaw.
Man maa yóbbu Modou Lo, maa ko préparé. Waa ji lu muy teg moom?
Droite.
Waaw, man xam nga loolu laa koy tegal. Man maa ko préparé, maa ko yóbbu.
Ah, mais moom neen daa mën revanche.
Fi mu jaaroon. Xam nga dañu doon kii am ñu dugg ci géew bi, bii mooy gën a kii bi, damay ragal stade bi màbbu sax, ñoom ñëpp ñëw.
Jaajëf.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Papa Diop.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee parce lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbakke Fay jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, Dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.